مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. حدائق الفضائل في خدمة خير الوسائل.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum waa Njaañ, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ziar, di jéggulu ci tàngoor wi nga xam ne si ci la leen déranger andi leen fii. Ñoo ngi koy jéggulu bu baax a baax a baax nag, di remercier képp koo xam ne si teew nga fii rek, ak ko fi bëggoon a teew, ak koo xam ne si gàllankoor moo te nga ñëw fii. Ñu leen di xamal ne ñoo ngi biral suñ contentement bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di leen xamal ne lii mooy liggéeyu Njaañ ca kanam. Ñu muy ñëpp nag nekk ay doomu Njaañ, kenn raxu ci ku dul koo xam ne si Njaañ la dëkk. Ñun ñëpp Njaañ lañ dëkk, ñi nga xam ne si ñoo nekk ci association. Muy nit ñoo xam ne si ñu engagé wu lan, ñu am détermination lan itam, muy ñoo xam ne si itam seen xëy ak seen gont lépp Njaañ rek. Noonu def ba Njaañ jag rek moo ñu tax a jóg. Muy loo xam ne si kenn du ne c'est la première fois du doon ci ambulance bi, ndax waa Njaañ ca kanam képp ku leen dégg ak koo xam ne si déggu leen itam, seen jëf léegi mu daj Njaañ gépp, ndax yaakaar naa ne ku làmb daj, ndax du ci ambulance bi rek lañ commencé seen liggéey. Ndax fii ci hôpital bi itam ñoom itam du ne guléet, ñëw nañ fii, bi mooy suñ troisième fois. Premièrement échographie lañ fi indi woon, deuxième bi ñu indi fi ay ndimbal yoo xam ne si bi corona bi bëgg a commencé lañ ko fi indi woon, ñetteel bi mooy ambulance bi, ñeenteel bi bu dee fii nga xam ne si mooy école primaire bi indi woon nañ fi échographie, juróomeel bi ba tey ci biir école bi amoon na ay fissure yoo xam ne si ñoo ko ànd ak association bu mag bi ñuy wax association des immigrés pour ñu gën ko àggale li fi nekkoon. Ban fa jógee ñëpp xam na ne seen liggéey mi ngi continuer, ndax lu mel ne ay toilettes tabax nañ ko ci dëkk bi, jox ko ñi nga xam ne si ñooy néew ji doole yi, ñoom lañ ko fi defal. Biñ ci jógee waatee fee nga xam ne si moom la ñuy wax grande mosquée bu Njaañ, lan fa def ko ne xam na ko muy sonorisation boobu ñu fa yóbbu. Ñu bëgg nag képp koo xam ne si yaa ngi si Njaañ, nga dooli leen ñaan te xam ne maanaam seeni doom lan te soxlawul lu avancement Njaañ, développement de Njaañ. Buñ si jógee ñi ngi dugg ci kër yi di xool ñi nga xam ne si maanaam danoo lott ci seeni ordonnance, ñu leen ciy xettali, ñu ngi koy def. Buñ si jógee daaray alxuraan yi nga xam si ñoo nekk si dëkk bi, daara ju nekk lan ca man ña ngi koy def. Buñ ci jógee corona bi passé itam jëndoon nañ lu mel ne ab dund dugg ci biir kër yi di ko joxe, te dañ ko doon def ci yàlla rek tax, ndax bëgguñu woon kenn yëg ko. Waaw, muy lu am solo. Ñu bëgg nag waa Njaañ yëpp dolli ñu ñaan, dolli ñu ñaan bu baax a baax, te xam ne maanaam ki nga xam ne si day raam di la jéem a boot, bu mënee taxaw da lay tungoom, ndax loolu mooy sunu mébét. Tey ci suba nag avant ñuy def lii, ambulance bi nga xam ne si moom doon andil waa Njaañ, yóbbu nañ ko ci kër sëriñ si, ñoom ñëpp def si ñaan, joxe seen avis, def wax dëgg yàlla kontaan ci lool. Ñu nag ñoom ñu ànd mbégte mi. Ñu bëgg nag ñu dolli waa Njaañ gépp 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 gën a lëkkaloo, ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay, te xam ne Njaañ lii rekk koy defar. Ay xale yu lëkkaloo bañ a xaar dara ci état moo koy defar, ndax bu fekkee comme li ñu sëñ Amar wax tey ci suba, danoo toog di xaar, mën naa ne du am de, mën naa ne dana am, waaye mën naa yeex lool, ndax nee na ambulance lu jiitu ay 1980 ba nëga ni waa Njaañ ngi koy demandé ci état, waaye boobu ba nëga ni yàlla da ci indi ay gàllankoor, te muy lu wér a wér. Ba tax na kon ñun ñi nga xam ne si ñoo dëkk si dëkk bi, nan gën a jàpp Njaañ ca kanam, te xam ne association la boo xam ne si ñi ci nekk ñëpp ay gor lan. Wallaahi wal azim, bu ne woon joxe leen ambulance bi, bu ne woon joxe leen juróomi nit rek, kenn ku ci nekk am nga engagement boo xam ne si boo làmbee li ci sa poche joxe ñu mënoo jënd un ambulance.
Loolu am na solo lool ci ab ànd, muy ànd boo xam ne si ànd bu fier la. Defuñu itam ànd boo xam ne si buñ toogee waxtaan, buñ weetee jëwante. Wax dëgg fa Yàlla, loolu gisu ko. Ànd bu rafet, ànd boo xam ne si kenn xoolu ci benn intérêt lu dul intérêt Njaañ, te loolu mooy li nga xam ne si moo ëpp solo ci ab ànd. Kon nag Baye Mbaye, ma jox la parole ba ci kanam rek, incha Allah.
Dëgg la. Waaw, jërëjëf Amdi, wax nga lu mat a wax, ndax fi ngeen jaar yëpp, li ci ëpp lépp répété nga ko. Foofii nag yaakaar naa ni dama fiy dugal sama rakk boo xam ni dama koy jox mu laal ay 2 minutes balaa monsieur le maire a wax.
Ahi mina seytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Barke borom Touba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Baye Mbaye, jërëjëf. Olof dafay wax ne cin lum xat-xat ñu mën caa sànni xorom. Dangaa baax, waaye sa jëmm mooy sama jëmm, ndax yow rek lay keral, ci yow lan topp, ndax àggale kenn da ko du def. Kon suñu demee ba defee ne Baye Mbaye rek leen am ci communicateur, Njaañ war naa xoolaat boppam. Nun loolu lañ gëm nun. Moo tax fu ngeen jóg rek ñu topp ci yéen, ngir fu ngeen di tëlee rek li nga wax wax daa metti, ñu mën caa sof. Wax ji du gudd. Sunu nuyoo ci mbooloo mi, monsieur le maire El Hadj Ndiaga Diop, di nuyu Mbaye Seck Ale, di nuyu Cheikh Thiam, muy délégation bi ànd ak monsieur le maire ak Baye Ibra Diaw Ndiaye mi taxaw. Adama Mbodj, jërëjëf. Mansour, jërëjëf. Dañuy gàttal kàddu yi. Tey man su may jàngat, Njaañ dafa dugal biit bu rëy bu doon fubal, bu doon lamb am na victoire. Xoolal fi Sénégal toll, commune 19 bii nu nekk, une année et quelques mois kenn demut. Lan mooy sabab bi? Feebar bu wàlle bu gaaw, gone yee koy jël ci mbedd mi, andil ko mag ñi ci kër gi, muy tuuma bu topp ndaw ñi. Bërki Dembo Njaay ñu gis Sénégal gépp yëngu. Lan moo ko yëngal? Nee nan ndaw ñu amul liggéey, nee nan ndaw ñu am problème. Ñu taxaw foofu. Nun suñuy ndaw, est-ce que bokk nañ ci ndaw yooyu? Ñoom fi mu tare foofu leen jógee, taxaw, gëm seen bopp, dëggal seen bopp, booloo ne nan defar nun sunu secteur ci li nu am ca du liggéeyu état. Dama ñu jar a gërëm ngeen, ñu jar a sant ngeen. Fi ne daanee sun kàddu rek, monsieur le maire, waxoon naa la ko démb ci sun xale artisan yi dajee woon fële. Sa xol war na sedd, war nga bég, waaye Njaañ it sun xol war naa sedd, war na noo bég. Xoolal lii Njaañ di yëkkati sa jeunesse di la ko defal sa biiru dëkk ca nga war koo def, waaye xoolal li nga fi def ci biir dëkk bi ca defal ko jeunesse bi. Waaye dama ne réeroo amul, ñàkk waxtaanam. Ñaar ñu bokk fu ñu jógee, bokk fu ñu jëm, yëgantew yoon bu munta ànd, am na koy nax moroom ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Di communicateur traditionnel international, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu waa Njaañ yëpp, di nuyu monsieur le maire de la commune de Njaañ ak son adjoint, di nuyu le responsable Alé Thiam, di nuyu aussi le communicateur Baye Ibrahima, di nuyu l'association, le président d'abord ak tout le membre de l'association Njaañ ca kanam, di nuyu suñu kilifa yu fi toog, suñu partenaire, suñu collaborateur mooy le CDS ba nga xamante ni moom la ñuy bokkal di liggéey fii ci poste de santé bi, ak suñu collaborateur di Ndeye Bousso Gueye, ak vraiment suñu collègue ba nga xamante ni tamit jógee na ba Warak, di Ulay Wan, moom tamit ñëw pour teewee ci bés bi. Ndax nu mu ko xamee noonu rek la, ndax koroog bu ñu jotee information bi ne dañuy jot dotation ambulance, nu ñu njëkk a def mooy dugal ko ci suñu groupe district bi, pour district Koki yëpp xam ne Njaañ tey dañ koy jox ambulance, maanaam deuxième ambulance. Mu nekk loo xamante ni du ma ne médecin chef district bi da ko rafetlu, médecin chef région bi rafetlu ko, waaye dama naan ba ci sous préfet ba gouverneur, ndax ambulance bu xasee dugg ci dëkk, Mën naa wax ne autorité administrative dañ ciy teg seen loxo, ndax région bés bu soxlaa ambulance bi da ciy jot, muy préfet ba ci sous-préfet. Kon noonu la demee, noonu la ko jotee moom tamit. Ñëpp waa district bi yëpp rafetlu ko, médecin bi rafetlu ko, ndax bëggoon na sax teewee ci bés bi, waaye xat-xat yi moo tax teeweewu ko. Damay ñëw rek di wax ci association Njaañ ca kanam ak yeneen association yi nekk ci Njaañ, ci Njaañ yëpp, ndax Njaañ ca kanam, comme ni ñu ko waxee, man ak sama naataango Maam Jaara ñu ngi ci doon waxtaan tey suba, mooy échographie bii ñu indil ñu, nekk loo xamante ni lu rëy la ci ñun, nekk lu rëy aussi tamit ci jigéenu Njaañ yëpp, ndax ñu doon jigéen bu nekk ci 6 weer ba 8 weer ba 9 weer war a def échographie, ak yoonu Njaañ bi nu mu bonee woon, di jël yoon bi ba Louga pour def échographie, dara yëkkatu ko lu dul loolu. Ñoom xam nañ njëriñ li. Kon vraiment loolu tey waxtaan nañ ci ba mu nekk loo xamante ni lu am solo la, te ñoom ñoo ko fi indi woon. Te loolu tamit mën naa wax ne su ambulance bi ñëwee, kon duñ ne gulet quoi, ndax bu fekkente ni nit jox na la échographie, indil la beneen don, doo naan lii gulet. Munoo def lu dul ne wax dëgg Yàlla dañoo nekk seen yoon buñ nekkoon, te xam naa ne bàyyi wuñ ko. Échographie bi suñ ko jotee, jot ambulance, dinañ séentu leneen. Te loolu ndax ndekkee añ reer moom moo ñoo toppante. Kon ci noonu vraiment damay taxaw ci association Njaañ ca kanam ngir remercier leen au nom du district, au nom de la région, ci geste humanitaire bañ def. Dama ne geste humanitaire la, pourquoi? Parce que damay jël exemple bu gàtt. Alxames bii passé, am na malade boo xam ne Njaañ gii la dëkk, ñaari malade yoo xam ne Njaañ gii lañ dëkk. Kenn ki ñu teg ko ci ambulance bi parce que maternité la nekkoon, am keneen koo xamante ni penku la dëkk, war a dem moom tamit ci saa si. Nu ñu def mooy dañoo toog xaar. Dama ne ko Maam Jaara moom, comme que malaatam bi moo gën a urgent, na dem. Chauffeur Pape Gueye mais toog, moom moo yóbbu malade bi Louga ba pare, ñu toog di xaar ba ambulance bi ñëwaat, ñu jëlaat malade ba nga xamante ni mu ngi toog di xaar, ñu jël ko doo ko yóbbu. Kon mën naa wax ne ambulance du doy ci dëkk. Kon ci noonu mënuñ def tamit lu dul remercier leen, ndax ci jour bi lañ ñu wax ne, ci lendemain bi lañ wax ne da ngay jot ambulance, mooy ci jour bi. Ci jour bi laa ba mu ñëwee sax, ñu doon indi information bi, seedeel naa leen loolu, ne leen kat mbir mi nii la tëddee tey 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 tey. Kon vraiment mënuñ def kon lu dul sant leen, gërëm leen, ndax ambulance du doy ci dëkk. Comme nu ñu ko waxee sànq tamit, daanaka ba ñuy ñëw fii amoon nañ jafe-jafe ambulance, amoon nañ jafe-jafe ambulance, ndax cette place bi dafa paanoon, moom la ñu fekkoon. Mu dem a dem a dem bañ am tey lu man ñaari ambulance yoo xam ne yëpp ay daw. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla bu wër a wër a wër dooli ci luñ ko santoon, ndax ambulance dafa nekk, mën naa wax ne c'est le troisième prestataire au niveau du poste, ndax sage-femme bi bés bu fi nekkul, infirmier bi bés bu fi nekkul, ambulance moom mooy doon le troisième prestataire. Bu fekkente ne am na kenn ku ñuy rawale rek, ambulance bi su ICP bi mënul, sage-femme bi mënul, ambulance bi moo ci mën dara. Te nu mu ci mënee dara lu dul jël ko ci teel yóbbu ko kon ci pour Louga pour ñu mën koo rawale. Kon ci noonu vraiment du ma guddal ndax guddi na. Vraiment ñu ngi sant population Njaañ yëpp, jiite ci sant yi nag, comme ni ñu ko waxee woon rek, di ko faral di wax, mooy kilifa diine yi, Sëriñ Njaga, sëñ ama, ñu jàllale nuyoo yi ci waa Njaañ yëpp. Bon, vraiment ñu ngi sant yëpp, sant autorité locale, autorité administrative yi. Vraiment encore une fois di sant association Njaañ ca kanam, te di wax ca kanam ak kanam, incha Allah.
Merci docteur, tàccu leen loolu. Jar na ko nag, ndax boroomu yar, boroomi teggin, tubarkalla. Su Njaañ ca kanam. Adama Mbodj, Adama Mbodj, borom ndey ju baax ja ca jënaam, borom baay bu baax ba, tubarkalla. Kon moom lay jox kàddu gi. Xëy na li muy wax ci rajo bariwut, waaye jëf ji tubarkalla, masala. Kon Adama, kàddu gaangoog.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Jiital ci nuyoo bi monsieur le maire, muy sunu nijaay Ndiaga Diop, di ko nuyu, di ko sargal, di nuyu itam suñu mbooloo muy ñoom Mansour ak ñoom am di ak mboole membre yi nga xam ne si ñoo nekk ci Njaañ ci kanam. Gannaaw loolu, ñoo ngi ñaanal suñu kilifa yi diine yi, Yàlla yàgg leen fi lool te ñu ànd ak wér. Waaw, gannaaw loolu nag, wax dëgg ñun dañoo mënutiwul wax, waaye liñ ci sànni du bari. Mooy daal ñun dañoo jiital, waaye nekkuñu ci muy dara, ndax suñu defee dara tey jii, ñii suñu gannaaw ñooñu du jàppale. Waaw, di ñaan daal, wax dëgg Yàlla, di lancer appel ñépp, ku ci bëgg a bokk nga ñëw bokk ci, parce que moom ubbi nañ buntu yi pour ñépp, pour liggéey dëkk bi donc mënu tax a jóg, sinon dul leneen nag. Waaw, gannaaw loolu tam, sama nijaay jee toog muy tonton Jaltu Gueye, noo ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, fi mu féetee moom, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, gannaaw loolu, wax dëgg Yàlla, Missa Alla Thiam itam dañ ko faral dégg, xam naa minantuñ nag, waaye nag ñoom itam ñoo ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Wax daal moom mënu jafe daal. Waaw, noo ngi leen di sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf président Adama, kaddu yi rafet na. Ki nga xam ne mooy porte-parole bi di Mansour Sour. Mansour Sour, neewoon naa leen paaka ñaari boor la, waaye balaa jot kaddu gi da ngeen koy tàccu nag, tàccu leen ko ma dégg. Ok.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin. Ngeen baal ma nag ci baat bi, dafa neexul. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maag délégation bi ma àndal, ñu gën cee ràññee monsieur Mbaye Seck, premier adjoint au maire, monsieur Alé Thiam, le grand responsable APR, Mame Cheikh Thiam di technicien ci mairie bi, ak Ibra Ndiaye Diatta di communicateur traditionnel ci Njaañ. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Adja Penda Ndiaye, mu nekk Haut Conseil des collectivités territoriales, dëkk fii ci quartier bi. Di nuyu Ibra Ndiaye, muy délégué quartier bu njëkk. Di nuyu Abdou Ndaw di ICP bi, chef de poste. Di nuyu Maam Diarra di sage-femme bi. Di nuyu Jibi Si mu nekk secrétaire CDS bi. Di nuyu Mar Diaw mu nekk président mutuelle de santé bi. Di nuyu Adama Mbodj nag, di ko baral nuyoo spécial, moom mi nga xam ne si moo jiite association bi. Te nu gis doxalinam mu rafet lool. Mën naa ne lépp lu mu def rek maa ko waroon def, moom mu ñëw defal ma ko. Kon danaa ko gërëm ci biir mbooloo mi, sant ko, ñaanal ko ba lu man ren def rek, moo ngi mandal bu déwénee ñu matu ko. Nit ñu baax lañ, nit ñu baax, ñu bëgg jàmm lañ. Man nag ci jàmm rek lay dox, ci jàmm rek lay dox. Vraiment Adama, sant nañ la bu baax a baax. Waa Njaañ it sant nañ la bu baax a baax, yàgg sa équipe. Boo tëddee nelawal sa ginnaaw bënn. Di nuyu Mansour Sour, sama jarbaat la, maa ngi nijaayam benn lan, benn lan, kenn ko werante. Ba ne am 7 at ba fii nu toll bàyyiwunu, nooy ànd ku teg. Mansour, ñu ngi lay nuyu. Yow it membre bu dynamique nga ci association bi, bu actif que, bu rafet xalaat trop. Ah, yow it kon dañ la nuyu, sargal la, gërëm la, encouragé la nga gën a continuer ci yoon bi nga nekk. Noo nga nuyu it sama am di sëy noo bokk bàyyi, xam naa moom sax xamu ko, mais man maa koy lijjanti. Waaw, maa ngi nuyu membre association bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen encouragé, te nga di leen xam biral ne Lii ngeen def, defal ngeen ko waa Njaañ de, mais man nag, monsieur le maire, maa ko waroon def, ngeen wàññi ko dikk defal ma ko. Sant naa leen bu baax a baax. Mas ngeen fi ni benn échographie fii ci poste de santé bi, ba ma ko déggee dama ne ah, man maa ko waroon a jënd kat, comme ñooñu jënd nañ ko, dama leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ñu ne jënd nañ benn photocopieuse, yóbbu nañ ko yaay école ba, ma ne maa ko waroon a jënd, man lañ ko jëndal, c'est très bien. Nañ gën a dem ca kanam rek. Bi problème mu jumaa ji, sonorisation bi ak yooyu yëpp amee, ngi nañu ko ak waa diaspora bi, ngeen def ca lu mat 750 000. Mën naa ne 750 maa ko waroon a génne ci sama poche, def ko te sama loxo jotul sama ginnaaw, ngeen defal ma ko. Dama leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Li ma bëgg daal, lépp lu ngeen di defati rek comme nii, nañ woo municipalité bi, woo waa dëkk bi, nu toog waxtaan ne noonu de association Njaañ ca kanam dañoo bëggoon a def li ñu bëggoon cee woote waxtaan ba xam nan nañ koy jàngate, nan wax ju baax rek, luñ ca mën a def rek ci lu baax ca la ñuy. Maa ngi del di nuyu it Jalt Gueye, muy Modou Gueye, moom it mu représenté fii sëñ Amar. Te it sëñ Amar nag di kenn ci dëkk bi, c'est le chef religieux, mais nag c'est un homme de développement. Sëñ Amar ci dëkk bi lay xëy, sëñ Amar ci dëkk bi lay gont, lu baax rek la bëgg ci dëkk bi. Te nag ma di leen xamal ne nag attention, Njaañ yéen a ko tuddee Njaañ ca kanam, mais Njaañ it man ca kanam. Mën naa ne Njaañ léegi carrefour la. Commune yi ñu wër yëpp, suba boo xëyee fii la ñuy dugg si, fii la ñuy liggéey si. Kon Njaañ mi ngi dox bu baax. Noonu dañoo war a sant ci Njaañ, war a fier ci Njaañ, parce que Njaañ ca kanam, Njaañ nag ma ngay dem ca kanam. Xaw ma ko tardé, mais Njaañ tardewul, waa Njaañ tardewul. Kon association bi danaa delluwaat rek, du ma mën a ñàkk rek di leen gërëm fu ma toll. Maa ngi nuyu nag membre yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu toute la presse. Yéen it vraiment seen liggéey rafet na, rafetlu naa ko, ndax lu jóg rek tasaare nga ko ba mu wër àddina bépp, ñëpp a ngi ñuy seetaan. Vraiment loolu am solo, dañ leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal. Yéen it nag ñu jar a appuyer ngeen. Man de lépp lu ma ci man ba seen matériel bii ngeen di liggéeyee mu yokku, gën a sophistiqué, danaa ci dugal sama loxo bu soobee Yàlla. Mbaye, le grand communicateur traditionnel international, yaag Ibrahima, vraiment yéen it kenn amul seen fay, parce que fu ñu jógee jógee te mosuma leen dégg ngeen wax benn wax bu dëng, lu baax rek ngeen di wax. Kon yéen ñu jar a gërëm ngeen, ñu jar a fonk ngeen, te duñ bàyyi noog yéen rek ñu ànd. Di dellu nag di nuyu mbooloo mi yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di am kontaante lool. Waxoon naa ko ci sama njëlbeen wax, ndax li ngeen def lépp man Ndiaga rek ngeen ko defal. Kon nag danaa leen sant, danaa leen gërëm. Maa ngi wàññi ko waat it ki leen tàllal samay loxo, ndax Njaañ kat ñun ñuy dëkk Njaañ, ñun doomu Njaañ, ñun diaspora bi ci àll bi, ñun noo mën a defar Njaañ. Wante citoyen ma dëkk ca Ndakaaru wala mu nekk feneen du ñëw, xamul sax fuy Njaañ. Ñun ñu fi dëkk nag nooy góorgóorlu, bokk ndey, bokk baay, bokk xalaat bu rafet ni suñ dëkk bi kat amuñu lu mu am, nan góorgóorlu ci dëkk bi. Bu nu waxtaanee rek juboo, te bu nu juboo rek njariñ feeñ. Maa ngi delluwaat kon di sant mbooloo mi yëpp, di gërëm ñëpp, parce que wax bi mën naa fi toog ba suba di wax, mais wax waxal farata ba rek. Waaw, ñëpp xam nañ li ma bëgg a wax. Waaw, man ànd ndey, bokk ndey, bokk baay, juboo, loolu rek laa bëgg ci dëkk bi. Wante ŋaayoo taxumaa jóg. Ku nekk nag am nga foo far nag, te ku nekk nag am nga droit nag far fu la neex. Waaw, fa nga far dundal ko, fi ma far ma dundal ko, wante bu ndajee nan fàtte yooyu, nan bokk ndey ak baay. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu ma juumee ci wax bi ngeen baal ma, ngeen jégal ma ko. Wasalaam.
Jërëjëf monsieur le maire, kaddu yi juumuloo, lépp jub na. Ñi nga xamante ne bii ñoo siq mbooloo mi, siq nit ñi, kooku mooy kan? Tubarkalla, set loxo lool, nekk ca kaw, waaye Wolof Njaay ne picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Kooku mooy Jamil Kebe. Jamil Kebe, ñoom ñii ñoo wax ne naa ko sant bu baax, naa ko gërëm bu baax, naa ko jox njukkal bu baax. Loolu biig bi ma takkee rajo bi, sonorisation bi laa ko tàmbali woon, ndax ñoom ñoo ma ko waxoon.
Wax nañ ne noonu ma ko waxee ne picc nga ci kaw waaye xel maa nga ci suus, ma nga foofee ak jëmmam, waaye loxoom a ngi fii, xelam a ngi fii, ci ñii doy nañ ko. Jub nañu, jubbanti ñuy nekkal, juboo nañu ak mbooloo mi, jubóog population bi. Kon tubarkalla masàllaa, du ma mën lu may jox ko njukkal, waaye moom it nag loolu ndoona la. Waaye bala maa sori ci moom, Mansour, sa nijaay, loolu la monsieur le maire wax, wax na dëgg. Mook moom ajjuma gaaw la, bis doxul ca diggante ba. Directeur PLDL. Waaye tubarkalla, yàlla na Yàlla bàyyil nu ko fi nag, laqal nu ko nag fa yàq yeggut. Ma dellusiwaat ci Jamil Kebe. Jamil Kebe, loolu ñu wax ci moom, wax nañ ne dënnam yaatu na, wax na ne laabir na, te ki nga xam mooy monsieur le maire, kuy defar rek moom la bëgg, moom ku ko noppal ci di ko defarle di ko.
وآله وصحبه وكليا من ساعتي ولي ولتحفظنيا بجاهه الدارين ولتنصرنيا نصرا عزيزا إذ ما عنيا. وصل يا حميد كل وقت على الذي أزال كل مقت، وآله وصحبه وسلم، ومن مساحي وقلبي يعصمي من الركون لسوى ما تردى من ساعتي وليسوء ما أردى. وصل يا موسي صلاة لا تريم مع سلامك على الهادي الكريم، وآله وصحبه ولتعددي كل الورى ولي خيرهم قدي. وصل يا مبدع أفضل الصلاة على الذي به تنيل النجاة، وآله وصحبه وسلم، وليصوم نصرة كل مسلم. وصل يا معيد أفضل الصلاة.
Kale bi nga xamante ni mooy véhicule bi di ambulance bi, jar nag millions yu bari lool. Ñu di ko yëkkati, ki président bi di ko yëkkati, di ko teg ci loxol ki nga xam mooy premier magistrat à ville de Njaañ, moom da ko war a yëkkati moom itam.
وسلم سرمدا على الذي شاد الهدى وأرشدا، وآله وصحبه ولتعيني بالاستقامة وصف عثني. وصل يا مميت بالتسليم على النبي المصطفى الحكيم، وآله وصحبه وطيبي موتي به ونجني من تعبي. وصل يا حي صلاة بسلام على الذي عن كلنا جل السلام، وآله وصحبه وطولا عمري بجاهه وزدني علا.
وصل يا قيوم بالسلام
على الذي شكر بالخيام وبسواه بجميع الآل وصحبه ولستجب سؤالي، وهب لي القيام والصيام كما به أمرت وتماما. وصل يا واجد بالتسليم على الرسول المنتقى الحليم، وآله وصحبه واجعلني اليوم صالحا به واصفنيا. وصل يا ماجد ثم سلما على حبيبك ومن له انتمى. ولي يا مجدا يدوم وقني المكر والغرور كل زمن. وصل يا واحد سرمدا على خير نبي للبرايا أرسلا، وآله وصحبه وسلم من سلب الإيمان وفي قلبي. ولي هداية.
Ak teggin yi, gileem sukkal na ngaax waaye regalu ko. Kon nag yàlla na leen ambulance bi jig. Waaw, kale baa ngoog, joxe nañu ko, président bi teg na ko ci loxol ki nga xamante ne mooy premier magistrat, mooy monsieur le maire. Moom it dana ko yëkkati nag, jox ko nag monsieur Ndaw nag. Kon nag Njaga, loolu lépp sa wërsëg la ñëwee, loolu lépp sa ay la ñëwee, yàlla na nu jig. Kaddu gaa ngi.
Voilà, je suis très bien honoré par le président de l'association Njaañ ca Kanam. Vraiment, je la remercie infiniment. C'est une association dynamique qui travaille pour le bien de Njaañ. Vraiment, nous devons, nous tous, les encourager, les guider. Et vraiment, je ne peux pas tout dire parce que je suis comblé de joie.
Je suis très complet de toi, mais je les remercie beaucoup. Je les remercie beaucoup. Adama, merci. Mansour, merci. Amdi, merci. Tous les membres de l'association, merci encore.
Voilà, tàccu leen loolu. Merci beaucoup. Voilà. Merci.
Voilà, merci beaucoup, monsieur le maire. En tant que responsable de la structure, vraiment, je suis honoré. Je suis honoré encore une fois parce que ce n'est pas aujourd'hui. Hier, c'était une échographie, un appareil d'échographie. Aujourd'hui, c'est une ambulance qui nous a été vraiment dotée par l'association. Et vraiment, sur ce, au nom du district, au nom de la région, vraiment, je vous remercie. Par ma voix, le district et la région vous remercient sur l'acte humanitaire que vous avez fait. Et vraiment, c'est un acte humanitaire, je répète de le dire. Pourquoi? Parce que ça sauve des vies. Ça sauve des vies, d'autant plus que l'ICP et la sage-femme sont des prestataires du poste de santé. Et quand ils ont des difficultés vraiment dans le milieu de soins sanitaires, l'ambulance est à notre disponibilité pour vraiment nous évacuer nos patients au niveau de l'hôpital régional. Et sur ce, je vous remercie infiniment. Merci.
Merci docteur. Loolu mu wax da ko wax ci nasaraan ndax ba jàng nag moom nasaraan, man jànguma ko.
Waaw, xale bi soos.
C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon. Merci, c'est bon.
Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf.
Waa asalaamaaleykum waa Njaañ, Mansour nekk porte parole Njaañ ca kanam. Maa dikkaatoon rek di àdduwaat si jëf ji nga xam ne si moom la def tey, di jël ambulance doon ko jagleel waa poste santé bi. Ndax Njaañ ca kanam lu yàggul rek indi woon na fa benn appareil échographie di jagleel ko poste santé bi. Tey mu dikkaat indiwaat ambulance di ko jagleel waa poste santé bu Njaañ, pour renforcer seen oto yi nga xam ne si moo fi nekk, logistique bi. Kon nag dañuy bëggoon si turu président bi, sama nijaay Adama Mbodj, remercier membre Njaañ ci kanam yëpp, vraiment sans exception. Gis nañ ñoom ñëpp seen taxawaay ak ñi nga xam ne si jàppe nañ ko si kuréel gi pour kuréel gi gën a jëm sa kanam. Di remercier également waa Njaañ tamit, muy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, mais population bi de manière générale ñu ngi remercier ñëpp. Di leen woo aussi ñoom ñu dugal seen loxo si kuréel gi, ndax Njaañ ca kanam li ko tax a jóg rek mooy suñu dëkk jëm sa kanam. Njaañ Kanam di def ay action sociale lu am solo, maanaam di dimbal ay nit, nit nekk si ay jafe-jafe, ñu taxawu ko. Te pour ñu mën ko taxaw, il faut ñu am ay moyens. Kon bëgg nañ waa Njaañ adhérer massivement pour que nit ñi mën see dugal seen loxo bu baax a baax, liggéey bi ñuy def mën a feeñ. Ndax jumaa ji am nañ fa yéene, étudiants yi am nañ fa yéene, waaye banqaas yu nekk si dëkk bi yëpp am nañ fa yéene. Kon daal foofu laay daaneel samay kàddu, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.